Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy topp seen chaîne YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi waroon a ñëw ci tur Yàlla yu ñuy wax Arrahim, waaye xam nga dañu koy bàyyi rek ba beneen yoon, indi lu am solo ci feebar bii nga xam ne moom la ñuy wax coronavirus. Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul am na lu mu bindoon ci li ñuy wax feebaru mbas, mooy feebar boo xam ne day faagaagal lu baree bari ci aw nit. Moom la ñuy indi ngir ku ci nekk mën cee jariñu, incha Allah, bande dogal Yàlla. Waaye ñu boole ko suñ 21e wala 22e lettre bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci wàllu ijji. Lii nag dina la soññi, mel na ni nga gën a góorgóorlu ci wàllu ijji, ndax xam nga ne lii ñuy wax daanaka boo mënta liir doo ko mën a liiral sa bopp, xanaa ñuy wax rek nga di ci topp. Waaye daal góorgóorlu waatal kon bu baax a baax. Kon ñaan gi moo nekk nii, dangay wax: Allahu xayyun samadun wa baaqin subhanahu zu kanafin wa waaqin wa waaqin wa nahnu fii kanafihil manii, fii kanafihil manii min kulli sarriw wa adan shanii wa adan shanii mustamsikiina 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 bil qiyaasi ahmada xayral anaami muntahan wa mubtada. Allahu allahu xayyun samadun wa baaqin subhanahu zu kanafin wa waaqin wa nahnu fi kanafihi lmanii min kulli sarriw wa athan shanii mustamsikiina bil qiyaasi ahmada xayral anaami xayral anaami muntahan wa mubtada wa mubtada. Kon foofu la yem, nga góorgóorlu ci bu baax. Lettre bi ñu war a jàng nag kon tey moo nekk nii, muy sa, saa, si, sii, su, suu, san, sin, sun, as, as, muy 22e lettre bi. Sa, saa, si, sii, su, suu, san, sin, sun, as, as. Ngeen wéy ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube Diine 4 TV. Incha Allah yeneen yu am solo dinañu ñëw. Lii nag lu baax la, fexe cee jariñu sa yeneen doomi aadama yi, mbokki doomi aadama yi, nga fexe ñu jariñu ji. Ndax wax naa la Serigne Bara Mbakke nee nañ moo ko bindoon, te waxtu wu nekk daan nañ ko génne ngir nit ñi mën cee jariñu ci feebar yi mel nii bu amee. Kon fexe cee jariñu, njaboot gi jariñu ci, nga yaatal ko ngir ñeneen mën cee jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.